Safar, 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar, hamani hala mahi ma alhabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu programme.
Ajaratu Walimatu Jum di Baye Fallou, Baye Cheikh Ibrahima Serigne Fallou di taalibeem, moo yebal délégation bi ngir ñu ñëw siyaareel ko sëriñam ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la Serigne Touba woote. Yàlla dogal muy bis bi njëkk a taseeg biñ ko booleeg sëñ beeg léegi, muy bis bi gën a màgg ci bisu lislaam. Mu yónnee fi ay teraanga ngir di war a siyaare ab sëriñam, yebal mbooloo mi. Ki mu jox kàddoom ngi nii, kon ñu jox ko kàddu gi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi lazi ala kulli shay'in qadir. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Sëriñ Tuuba Mbàkke. Yaram, ñu ngi lay ziar bu baax, di la masawu coono, di la jox sa wàccuwaay. Tey nag dañu ñëwoon def délégation wax ne bi sa soppe, sa soxna ak say taalibe ñu ànd ngir ziara si la ci bés bu mag bii, mooy bés bi xam ne bii ci la Sëriñ Tuuba am lépp lu ko Yàlla may, muy bés boo xam ne bii dafa nañ ko santale Yàlla. Comme Adja Wali amul kenn ku dul Sëriñ Tuuba, mu ne kon sëñ bi day màggal bés bi, naa ko ànd ak sama sëñ bi, màggal ko Yàlla, gërëme ko Yàlla, santale ko Yàlla. Moo tax ñu ànd ak délégation bi ngir lépp lu mu def rek nekk na lu mu xeeb, waaye Serigne Touba day ko xam ne kii amul tànku gannaaw, tànku kanam rek la am. Moo tax mbokk yaram ñu bëgg ginnaaw bi ñu la sante gërëm la, ñaanal la Yàlla mu yokk saw fan, defal la sutura àdduna ak àllaxira, defal teraanga saxarat daare ni moom it nga ñaanal ko ak njaboot gi mu àndal di doom ji Xadim, Yàlla yokk suturaam, teraangam, ndax seen teraanga mooy suñu teraanga. Yàlla def xewal gu bare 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 bari, ndax jamono ji bëri na tolof tolof, jafe-jafe yi bëri na, waaye dama jëlee Sëriñ Tuubaa, waaye Sëriñ Fallu lu mu wax Yàlla def ko.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu Mbàkke, di la jox sa wàccuwaay, di ñëw, ñu ñëw rek ci yónnee Adja Oulimata Dioum, moo ñu yónni sa taalibe, indil la teraanga ji, jàppale la ko ci gan ñi, ndax tubaarkàlla Mbàkke, li sa maam wax ci bisam bii lépp mi ngi ci. Dane woon bu kenn xeeb ganaar, bu kenn yéem gëléem, te tubaarkàlla ganaar ci gëléem ba ci gëléem mi ngi koy rey ci këram ga, di ko tere la taalibe yi ngir sa barke maam. Mbàkke nee na mi ngi ñëw, mi ngi yeesal njébbalam, di la wan ni la li muy indi asaka yéeneem la, ndax xam nga ni tubaarkàlla ma ngay màggal, waaye fii it fi la bokk. Kon bu màggalee këram du tee muy indi la teraanga, jàppalee la ko ci màggal gi, di yokk jébbalu, di jébbaluwaat ci yow. Yoo yabal ñu ñun ñi nga xam ne moom nag mu bëgg sa yoonu maam wi, di ci sonn, du ci tàyyi, du ci sonn ba tubaarkàlla Yàlla sunu boroom Sëriñ Touba njukkale la ko, ngay njukkalam ci Sëriñ Touba ak bëgg gi mu bëgg yoon wi ak sonn gi mu sonn ci yoon wi, ba xëy tubaarkàlla Sëñ Touba jël ko teg ko ci say loxo. Nee na moom mi ngi yokku njébbalam, mi ngi yeesal njébbalam, di la bàyyeeg boppam, di la bàyyeeg njabootam, nga ñaanal ko. Doomu Sëñ Fallou ku ko am sant Yàlla rek, di la boole Xaadim doomam, ñu boole ñoo Xaadim doomam ji nga xam ne lu yaayam sonn ci yoon wi, sonn na ci lu ko raw.
Yàgg fi te wér lool Mbàkke, te yàgg feek ñun, ndax Yàlla ñu boole bu yàgg a yàgg. Sama borom kër bi sëñ Fallou moo ko daan attaayaal, bàyyam yor sëñ Fallou, mu nekk ci kër gi nag baax lool, Baay Seex baax lool, ñi me njaboot. Moo tax Yàlla boole ko Ajaratu Wali Jum, sama mag ju baax ju gore ji nga xam ne sëñ Touba rek ko ñor, lépp lu mu am rek sëñ Touba rek ko ñor. Kon ñoo ngi lay ñaanal Mbàkke, Yàlla nga fi yàgg te wér, te sunu doom ju góor ji Yàlla bàyyi ko fi, ñaanal la ko bu baax a baax, dénk nañ la ko Mbàkke. Sëñ Xaadim mii Adja nee na sant na ko, gërëm na ko, ndax yaayam da ko koo dénk. Kon sëñ Xaadim, yal na la Yàlla jàppale, bàyyi la ak sa yaay ak sa baay bii, sa baay ki ñemee njaboot dan daan daw rek di daanu ci kawam, bool bi su teggee rek ñooy toog, loola yàgg na.
Lakal fadlu ya Muxtaar ya sayyidal wara, alayka salaamullahi يا من مع الصلاة لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من مع الصلاة.
Walimata Jum xam ne murit saadix la, ku xam soxna Walimata Jum xam ne taalibe la. Bu di indee teraanga jël nii, Yàlla dimbale ne ko soxna si waxee, boole koog doomi Serigne Fallou. Ku xam diggam Serigne Fallou ak Serigne Maam Cheikh Anta Mbacke mi nga xam ne mooy seen wasila, xam ne mbir mi mbirum baatin la. Baatin nag bokkut ak bëti neen, mbirum suñu borom la moo xam ne nii wali ab liggéeyam faw suñu borom da koy nangu. Moo waral mu boole koog doomi Serigne Fallou ji nga xam ne nii ko soxna si waxee léegi, muy jàmbaar joo xam ne nii damay wax ne nuroo na bu ci tàllu salaam desee mooma jikkoy Sëñ Fallu la yor. Ku jàgga ñemee teraanga bañ ne ko toll nay temps yoo xam ne nii ku bëgg añ kër Baay Cheikh Ibra ngay dem, yow xam nga ko, ku bëgg añ kër Baay Cheikh Ibra ngay dem. Dem na ba egg ci Sëñ Abdou Lahad mu baax ma yekk benn bis mu daan ne man kat su heure añ bu jotee dootuma gis sama bëkk ni dañ may tëj dem añ ci Cheikh Ibra, ba yaakaar naa am lu la ma sa jox sax ne la maa la ko dimbalee ci añ bi. Loolu yaa koy waxal sa bopp ngir nit ñi añi ca moom. Ku nga xam ne kon Arona Baye Cheikh Ibra ku yàgg ñemee teraanga la, danaa teral doomu aadama yi. Sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëñ Xaadim.
Sëriñ Xaadim.
Bokk yi nga àndal yëpp.
Yaag bokk yi nga àndal yëpp.
Ak njaboot gi nga àndal yëpp.
Ak njaboot gi nga àndal yëpp.
Di njaboot soxna Walimata Jum.
Di njabootuk soxna Walimata Jum.
Teraanga ji ñu indi fii.
Teraanga ji ñu indi fii.
Njëkk ko indi fii.
Nee na njëkk koo indi fii.
Kër Sëñ Tuubaa yëpp yóbbu na ko.
Kër Sëñ Tuubaa yëpp soxna Wali yóbbu na fay teraanga.
Yóbbu ko ci kër Maam Cheikh Anta.
Yóbbu ko ci kër Maam Cheikh Anta.
Ku ne xam na Maam Cheikh Anta.
Ku ne xam na Maam Cheikh Anta.
Ak sëñ Modou Mamoun.
Ak Serigne Modou Mamoun.
Seen diggante ak Sëriñ Fallu.
Seen diggante ak Serigne Fallou.
Léegi daana wax ci rajo bi fi jóge léegi.
Nee na léegi la wax ci rajo bi suba léegi.
Di wax ne.
Di wax ne.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Dafa yéene ñëpp jàmm.
Dafa yéene ñëpp jàmm. Mu ne léegi la wax ne sëñ bi daa yéene ñëpp jàmm.
Sëriñ Fallu.
Muy Serigne Fallou.
Gannaaw ba jiital Cheikh Ahmadou Khadim ba noppi.
Ginnaaw bu njiitalee Cheikh Ahmadou Khadim ba noppi.
Dama caa teg ni Sëriñ Fallu.
Nee na da cee teg ne Serigne Fallou.
Ci kàddoom yi nga xam ci làmmiñam laa ko dégg.
Ci kàddu yi nga xam ne moom Baye Cheikh Ibrahima ci làmmiñu Serigne Fallou la ko déggee.
Woote gi ma woote fii.
Mu ne woote gi mu woote fii.
Te ñëpp wuyu si ko.
Te ñëpp wuy si ko.
Nee na loolu neex na ko lool.
Nee na loolu neex na ko lool.
Jublu ci defut dara muy dara.
Nee na defu ci dara de moom.
Defut dara muy dara.
Defu dara muy dara.
Dafa yéene ñëpp.
Dafa yéene ñëpp.
Lu mu am.
Lu mu am.
Ñooñu ñu am ko.
Ñooñu ñu am ko.
Waaw, bëgg ñu jariñ ñun ñëpp.
Bëgg ñu jariñ ñun ñëpp.
Moo waral bis bi ñu jëm suba.
Nee na moo waral bis bii ñu jëm suba.
Bis bi di bisu ngëneel ci noonu ñëpp.
Bis bi di bisub ngëneel ci ñun ñëpp.
Mbokk yi.
Mbokk yi.
Taalibe yi.
Ak taalibe yi. Ak xarit yi.
Waaye nag Cheikh Ahmadou Khadim.
Waaye Cheikh Mamadou Khadim.
Daa wax ne.
Dafa wax ne.
Koo xam ne.
Bëgg képp koo xam ne.
Mbégam sa mbéga.
Mbégam sa mbéga.
Bu bis bi delluseetee.
Bu bis bi delluseetee.
Ñu fàttali dolliwaat cant ci sunu cant sunu borom gi.
Ñu fàttalikuwaat cantuk sunu borom gi.
Lu ci waaye man.
Lu ci waay man.
Tàmbale ci ginaar.
Li tàmbalee ci ginaar.
Ba ci gëléem.
Ba ci gileem.
Kon nag moom gannaaw ci gëléem la tàmbalee.
Nee na ginnaaw moom nag ci gileem la tàmbalee.
Jëm kaw.
Jëm kaw.
Kon nag ni ñaan mu gën a jëm kanam rek.
Nee na kon Cheikh Baye Cheikh nee na mi ngi ñaanal soxna Walimata Jum mu gën a jëm kanam.
Barke Cheikh Amadou Fadal.
Barke Cheikh Mamadou Fadal.
Diggante nag.
Nee na di leen.
Diggante.
Diggante.
Sëriñ Cheikh Maam Cheikh Anta.
Maam Cheikh Anta.
Ak Serigne Touba.
Ak Serigne Touba.
Diggante Maam Cheikh Anta.
Diggante Maam Cheikh Anta.
Ak Serigne Fallou.
Ak Serigne Fallou.
Ak Serigne Modou Mamoun.
Ak Serigne Modou Mamoun.
Serigne Fallou.
Ak Serigne Fallou.
Ak njabootu Maam Cheikh Anta gépp.
Ak njabootu Maam Cheikh Anta gépp.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Wala ren si ñoom Serigne Fallou.
Wala rentoon nañ ak Sëñ Fallou.
Kon nag yaakaar naa ne.
Kon nag yaakaar naa ne.
Bu fa dara nekkutoon.
Bu fa dara newutoon.
Loolu du leen ci fekk.
Loolu du leen ci fekk.
Daraa fa nekk.
Daraa fa nekk.
Kon nag gannaaw ñëw nag Yàlla dimbali na ko ba ñëw fi dara ne.
Nee na ginnaaw soxna Wali nag moom Yàlla dimbali na ko ba mu ñëw fi dara ne.
Kon nag naka xam ne Yàlla deseetu ko dara.
Nee na kon soxna Wali na nga xam ne Yàlla deseetu la dara.
Ba ku Yàlla boole Sëñ Fallu.
Ku Yàlla booleeg Serigne Fallou.
War nga sant Yàlla bu baax.
War ngaa sant Yàlla bu baax.
Kon nag lii mu def nii nag.
Nee na lii mu def nii nag.
Ak cant rek ko waral.
Ak cant rek ko waral.
Waaw, ne am na fu mu ko yóbbu.
Ndax am na fu mu ko yóbbu.
Am na ñu mu ko jox.
Am na ñu mu ko jox.
Waaye Sëñ Tuubaa moom noonu daa mel daa yoroon jikkoy Sëriñ Tuubaa rek, jikkoy Sëñ Abdou Lahad rek.
Nee na waaye soxna si daa yor jikkoy Sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Abdou Lahad daa bëggoon, daa def façon yéene.
Sëñ Abdou Lahad daa façon yéene.
Lépp lu mu am rek.
Lépp lu mu am rek.
Du fanaanoo moom mukk.
Du fanaanoo moom mukk.
Lépp Sëñ Tuubaa la koy jox.
Lépp Sëñ Tuubaa la koy jox.
Mu jox ko ci ay njabootam.
Mu waa mbaa mu jox ko njabootam.
Itam lu mu am.
Moom bi soxna Wali mi itam lu mu am.
Da koy joxe rek.
Da koy joxe rek.
Yaa jëme Sëñ Tuubaa.
Ngir Yàlla jëmi Sëñ Tuubaa.
Kon Yàlla bàyyi ko fi.
Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
May ko ak wér.
Te may ko ak wér.
Te yokk xéewal yu baax a baax.
Te ak xéewal yu baax a baax.
Yokk xéewal yu baax.
Yokk xéewal yi bu baax.
Ba li mu yéene def.
Ba li mu yéenee def.
Ci jaam ñi.
Ci jaam ñi.
Taalibe yi.
Ak taalibe yi. Ak bokk yi.
Jàppandal ko loolu lépp.
Sun borom jàppandal ko loolu lépp.
Te musal ko ci ndog yeeg musiba ak
Te musal ko ci ndog yeeg musiba yeeg balaa yi.
Barke Cheikh Ahmadou Khadim.
Barke Cheikh Ahmadou Khadim. Barke Cheikh Ahmadou. Jërëjëf, jërëjëf.
Ginnaaw bi nga xam ne nag jóge nañ kër Serigne Cheikh Ibrahima Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke ci teraanga yu am solo yi nga xam ne soxna si daal dina ko koy yónnee, muy soxna Walimata Jum, ci màggaluk Serigne Touba Cheikhul Khadim gi. Ginnaaw bi nag daal dinañuy ñëw fii ci kër soxna Walimata Jum ngir kàddu cant ak ngërëm yu mu bëgg a wëlbatikuwaat jëmale ko ci sëriñ bi ak ñi nga xam ne jëloon na leen, muy délégation bu am solo yónni leen ci Serigne Cheikh Ibrahima Mbacke. Soxna Walimata, ñu ngi lay dalalaat ci Senevision di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Arona, maa ngi leen di nuyu, di leen sant ci occasion bi ngeen ma may pour ma mën a wax sama cant. Gannaaw bu ñu ñaanalee nag sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ñaanal Cheikh Ibrahima Mbàkke mu yàgg fi lool te wér Mbàkke, di ko ñaanal it sëñ Cheikh Anta Mbàkke sama sëriñ ak sëñ Jili Mbàkke ak waa Daaru Salaam yépp ñu yàgg fi lool te wér. Gannaaw bu ma nuyoo askanu Sénégal yépp, di ñaan màggal gi lépp luñ ci am ci ndam ak ngëneel, Yàlla na ko Yàlla sotti ci biir Sénégal yépp, barki Sëriñ Tuuba. Ndax ñun dañoo amul lu dul sëñ bi, yaakaaruñu lu dul sëñ bi, soppuñu lu dul sëñ bi. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu dugg ci loxoy sëñ Ibrahima Mbàkke, duñu def lu dul di sant Yàlla suñu borom ba, di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant aussi suñu ñaari waajur, di leen ñaanal ñoom it Yàlla nañu xeppee aljana. Ndax sant gi ñu leen di sant mooy liñ ñu boole ci yoonu murit, ndax bañ juddoo ba léegi ci yoon wi lañ nekk, te buñ ci suñuy waajur boolewul woon xëy na duñ ci nekk. Kon nag buñ demee ba dugg ci loxoy Baay Cheikh, màggal jot, lépp loo xam ne yéene nañ ko ko, suñu asaka yéene la. Bu ñu sañoon dañ koy wax toogal fële, ñoo lay organiser màggal gi ba mu jeex. Kon nag lii moom du lenn lu dul suñu asaka yéene. Te it ñun, comme niñ koy waxe toujours rek, ay Baay Faal lañ, Baay Faalu Baay Cheikh lañ, nekk ci wetam di ci sant sëñ Touba, di ci sant sëñ Fàllu, di ci liggéeyal sëñ Touba, di ci liggéeyal sëñ Fàllu. Kon moom cant gi mu ñu sant jëmale ko ci man, man bu ko defee benn def naa ko 10 yoon wala 100 yoon jëmalewaat ko ci moom, ndax yaakaar naa ne daf ñuy dimbalee ñu gën a liggéeyal sëñ Fàllu ak sëñ Touba. Kon kiy fexe ba nga liggéeyal sëñ Fàllu di liggéeyal sëñ Touba, kooku danga koy sant di ko gërëm. Maa ngi koy sant di ko gërëm, fas yéene doon Baay Faalam incha Allah bi di ci liggéeyal sëñ Fàllu ak sëñ Touba. Di sant it maam Cheikh Anta Mbàkke ak waa këram, di sant sëñ Jili ak sëñ Cheikh Anta, ñoom it Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, may leen wér ak gudd fan. Sama sëriñ bi nag sëñ Cheikh Ibra, liñ daan ñaanal sëñ Saaliwu rek laa koy ñaanal Mbàkke, mu yàgg fi lool te wér, yàgg ñoo jiite, ñu doon Baay Faalam di ko liggéeyal. Lépp lu ñuy def daal mbégteem rek lañ ciy sàkku, mbégteem aussi lañ ciy ñaan, Yàlla nañ ko ci Yàlla defal. Jërëjëf.
Safar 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahi ma alxabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu.